Kan alias DJ Mo. Ayca Baralo from ginnaaw raay, maa ngi la koy may bu baax ak waa Treize fu yëpp, maa ngi leen koy may. Ñooñu ay soppe lañ, ay xarit lañ.
Cameraman bi sa jaan wàcc na.
Xarit Lo Seri Soxna May, ay way nii la war a mel.
Ay way nii la war a mel. Waaye soppe soppe nii yéen lay mel.
Way way da ngay jantal, ay way nii la war a mel.
Dama di géwél war a way war a bégle ma di Yàlla def may bégale. Sama baay waykat la, taxul mu mel ni man.
Amady fii la booy way day jantal yow doxal.
Doy ma saada penana amadi penana bay.
Ku soxal neex sa loxo ca kaw, ku soxal neex sa loxo ca kaw.
Gudami nag baba ak may tamina Joob.
Ku bëgg Waly sa loxo ca kaw, ay way nii la war a mel.
Gudami nag baba.
Aïcha, vous êtes en direct sur la ZR Info. Aïcha, vous êtes en direct sur la ZR Info. Il est 12h22. Fowe la moo la tax a jóg, mais dootoo ko defati. Dalay xool di la ree naan la baby yaa fi ne sama gloria. Aïcha, bu ko defee rek ñu bégal ak yéen. Waaw waaw, nga ni ma. Def si kot, def si kot, def si kot, def si kot. Ayca, mu ngi noonu, nañ ci def kot nag, daal di ànd ak yéen ci beneen facette, ndaxte dama ne leen ni bu ko defee day daal di laaj yeneen facette yu baree bari, waaye nag li dàq ba dàq nag moom laa leen di indil. Ayca, Malick Faye, kooku mooy doomu Pikine bi ndeysaan. Ayca, di ko maye fan si club ba Feeling Sarr ak ku ci mel ni Awa Bari ak Awa Si, maa ngi lay bëggee bu baax, waaye di ko may Awa Seex. Waaye noonu lay def di ko may Eva Va.
Ana loxo yi, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen. Ay waay, ah ah.
Waaye di ko may Babacar 1 ak Abdou Aziz, maa ngi leen ci bëggee bu baax a baax.
La ilaha illallah, ana loxo yi.
Ayca, lii mooy 100% musique, waaye di ko may sama xarit, sama idole, sama référence, DJ Boubsou et sa femme Mame Diarra.
Wali neexul. Masiri kay waay dama la
Waaye di ko may tonto aada, maa ngi leen si bégal bu baax a baax.
Ku nopp sa séeri,
Ku nopp sa séeri.
ku nopp sa séeri, ku nopp sa séeri, ku nopp sa séeri, yow dugal jaay.
Ayca Xaadim Mbaw borom Medina. Ayca mu ngi noonu, ma di ko may Maguette Seck borom Medina.
Xale bi kay
Kooku nee naa la lu mu ëwul baaxul,
ay waay
ay dàll yu rafet lay liggéey ndeysaan.
wala yoole yoole
Moom it maa ngi ko ciy bégal bu baax a baax.
yoole naa yoole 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 naa yoole yoole naa yoole yoole naa.
Ayca mu ngi noonu, newoon naa leen na ni la ñuy fas yéene béglanteeg yéen diggante 10 heures jàpp midi, lépp fas yéene doon mbégteeg bànneex, fas yéene béglanteeg yéen, yéen ñu ñuy seetaan, rawatina ñi nga xamante ni dañuy bàyyi xel saa buñ yëkkatee suñu kàddu rek ñu di ñuy teewlu. Bu ko defee ñooñu lañ ci daal di bégal, di ko may képp koo xam ni yaa ngi fii ci diwaanu ginnaaw raay, comme ni ma koy faral di waxee rek, ndax nee naa leen lépp fii la sokkeekoo, lépp fii la bawoo, waaye tamit kàddu gi fii lay jibee. Ngeen ànd ceeg Modou Kane, l'animateur de la banlieue, alias DJ Mo.
Léegi dama bëgg ngeen dugg ambiance.
Waaye ma di ko may Maguette Kane, di la souhaiter happy birthday, waaye di la ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram, nga yàgg ko féete at yi bari. Ayca di ko may sama électricien bu baax boobu. Nee naa la bâtiment bu mu installé wul du baax, waaye xam naa ni bu ko installé wul xuy xuy xamat xamat dina la sonal, ndax dana bari maas. Mu ngoog, kooku mooy Michel Diawara. Képp ku bëgg installation bu rafet te set. Ayca. Ayca mu ngi ndeysaan, waaye ma di ko souhaiter happy birthday borom le 28 janvier, Michel Diawara from ginnaaw raay. Waaw waaw, ah ay waay, dégg nga lii, la ilaha illallah. Oh ho ho, maa léegi may fecc loo fecc yi métti. Eh ma ni musique bi saf naa. Waa li neexul. Waaye di ko may sama mag, sama xarit Astu Sëy. Waaye noonu lay def di ko may rakam ju baax jooju, Adja Farimata Sëy, borom M3 Kër Massar, ak séeréem Ousmane Niang. Ayca loolu lañ ànd, loolu lañ diglante woon ak yéen, ñu ngi koy fas yéene mottali, waaye fii la ñu daal di fas yéene yem ak yéen ba beneen yoon incha allah. Ñu daal di fas yéene tàggatoo ak yéen ci animation bi. Xam naa ni neex na lool, waaye nag li la Wolof Njaay di wax naan lu neex du doy. Waaye nag di leen jox rendez-vous bés bu jot, bu ko defee 10 heures jàpp 11 heures, ñu fas yéene béglante ak yéen ci animation musicale. Waaye dañuy daal di tëjee ak ki nga xamante ne nii moo di xale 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 jamono ji ba doomu Pikine bi, sama mag ju baax jooju ndeysaan, Thiat Seck. Aca Thiat na ko dal.
Kenn ku ne kii lay jooyloo ngeen teg sa waa.
Ayca maa ngi tàggatoo ak yéen, tàggoo bu dul tàggatoo, di leen jox rendez-vous ndeysaan suba su jot
Fatou Sow.
10 heures jàpp midi, lépp fas yéene doon bànneex fii ci GR Info, fii la lépp xewee.
Waaye di remercier ndeysaan Père Jonki, sama père bu baax boobu, ak képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel GR Info, rawatina ngay internetu GR Info. Ayca, à demain inchallah.